Ndax man tubaarkàlla ñii ñi formé maas gi ci laa bokk. Jox ma jigéen tubaarkàlla loxo mu ànd koo xaritam bu baax Ndumbe Siise di doomi ndeyam, waaye ñëpp bal si njóobentaay ñëpp wóolu maa jigéen, waaye yàqal lu dara nag. Madame le maire wax ni dañu ko tuddee beneen programme, mais man awma droit ànd ak moom. Fii lay toog ci yéen mu yónni ma. Xaw ma xoolee sa xam tey damaa sonn nga doon teeru suñu ministre Augustin Tine, mu ñëw fi boobaak léegi ñu ngi doog a ñëw léegi te di nelaw. Waaye balaa boobu damay nuyu sama doom, ndax politique ku ne am na droit ànd.
Ci suuf ngay jàpp.
Waaye macha Allah, Ndiasse maa ngi lay nuyu, sama doom nga, sama xarit nga. Ali Diagne moom sama xarit la. Di ñaan Yàlla jàmm, yal na nu Yàlla doole jàmm, ndax dëkk bi noo ko bokk. Bii dëkk tubaarkalla macha Allah. Ko jox ko maa nga waroon a départ këram tey ànd ak moom, ñu koy sargal. Imam ñi ngi lay ñaanal ci barke Seydina Muhammad nga yàgg fi ci ànd ak wér. Moustapha mi nga gëm ci sa xol ak Serigne Babacar Sy boole koog dëggu di ñu teg ci yoon. Imam soo xutba damay daal di dal, su ma yeggee damay sensé nga teg ko ci yoon ak ci diine ak li nga ne war a yow wax nga dinu ko wax. Yàlla na fi yàgg. Di kontaan nag ci délégation bi. Fii ma taxaw dama ànd ak samay góor, samay jigéen. Argi Njaay sama càmmoñ a ngi nii taxaw. Nu wax ne ñu ngi taxaw ci kanam madame la maire ak monsieur le maire. Maa jigéen, monsieur le maire nee na moom dafa am lu ko naqari tey, ndax li daje metti na lool ci moom. Bi mu jógee fii dafa continuer ànd ak délégation bi dem Tassette, dem Noto, jóge fa. Bi mu ñëwee ba buntu këram mënatu te dem, waaye kon day teew ndax jaral nga ko ko. Soo gisee mu tànn la conseil, ci sa fayda la, ci sa jom la, ci sa bëgg li ngay def la, nga ànd ko sa naataango yëpp. Loolu la maam Fatou Ndiaye sama doom ji wax. Nee na xelam dal na, ndax dëkk bi ñëpp la tàllal loxo. Maam Fatou ne amul góor amul jigéen. Maas gi ne dafa soppi jamono. Dama ne àddina bu ne Caba Ndiaye mi nga xam ne mooy secrétaire am du lekkal kenn dara. Àddina bu ne mu jox jigéen 100 000. Soo amul lan jëndi ko, bu fekkee dale woowoon nga dale, soo amul woon salle de bain nga salle de bain, soo amul woon looy liggéey nga dem liggéey. Loolu maa jigéen ne ko ko def. Xale yi tàccu leen maa jigéen bu baax a baax. Lekkul keesu jàmbur, lekkul alali jàmbur. Loolu leen ko wóoloo ba jox ko lii nu ko jox cër bi ba Yàlla nu yeggale léegi mu jeex na mu jeexe woon. Yàlla bu kenn manqué, Yàlla nañ ko fekke ñun ñëpp, teeralaat ko, commencé waat ko, ndax bari na jeeg ñi tëdd ci lal te ba jigéen a tax ñu tëdd ci, ndax lu waay am danga koy lekk. Jëkkër ñi joxe dépense talu ni lal, waaye ku mu tedd 100 000 nga ànd ko moom. Safoor bu paan mu départ nga 100 000. Kon yow social nga, doo conseil. Yal na la fi Yàlla bàyyi. Dénk nan la Yàlla ak yonent bi ak barke Seydina Muhammad. Leetaru madame la maire mi ngi nii ma yor, leetaru monsieur le maire mi ngi ma yor, dama koy yor def direct te taabal ja. Ngeen jéggal ma nag, ndax su ma taxawee ba daanu bu ëllëgee du ngeen am géwél. Ngeen bàyyi ma tuuti ma dem na la. Merci.
لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.